Mi ngi noonu, sëñ Saliou, phase 2 bu TER bi ñu ngi koy door, waaye nag gis nga impact yi, maanaam ñi nga xam ne dañoo nangu seen kër jaare la fa TER ba, ñoom déjà ñu ngi tàmbalee laaj seen ay indemnité ak surtout ñu recaser leen ci nu mu gën a gaawee. Est-ce que jotatul kilifa yu mel ni Ageroute ak état bu Sénégal toog ak askan wi, jox leen lu ñu yellool ba noppi mën a tàmbali liggéey yi?
Man souvent damay poser wu des questions sur la planification bi nga xamante ne moom la ñuy teg bu fekkee ne dafa am yenn liggéey yoo xam ne dañ ko war a sumb. Parce que su fekkee ne da ngay sumb benn liggéey, c'est-à-dire y a un planning boo xamante ne nii moo naan lii bu ñu koy def, di ñii nañ fi jëlee date sangam, nañ leen jox sangam, nañ leen reloger, travaux yi heure bi lay commencer, travaux yi heure bi lay pare, ci lañ koy inaugurer, ci la ñuy démarrer. Mais su fekkee ne déjà travaux yi, je crois, commencé gul et que nit ñi seen bopp ñu ngi laaj ñoom seen i impense, c'est parce que aussi quelque part nguur gi am na loo xam defu ko. Même gis nga les anciens impactés même du TER ba léegi sax ñooñu ñu ngi laaj seen xaalis.
Ñuy laaj xaalis.
Waaw, ça signifie que quelque part am na loo xamante ne nii waa APIX yi quand même, c'est-à-dire defuñu la ñu waroon a def. Te je crois que nit ñi bu fekkente ne dañ leen fekk seen dëkkuwaay jëlee leen fa, laaj na en tout cas pour des raisons d'utilité publique, mais aussi laaj na ñooñu aussi nga wutal leen non seulement fu ñu nekk, mais aussi nga indemniser leen. Parce que dëkk fenn ñu yëkkati la fa dafa métti. Te loolu état am na ci sañ-sañ bi, mais boo amee sañ-sañ bi aussi dafa parallèlement daf la war a taxaw. Taxaw mooy war nañ la wutal foo dëkk, wala ñu jox la loo xam ne di nga dem nga mën ci jënd foo dëkk ba pare ñu jox la loo xam ne foofu da nga fa mën toog. Mais nag su fekkee nit ñi dañu leen a bëgg a yëkkati te en même temps ñu bëgg a teg chaque jour ñuy ñaxtu, parce que maa ngi leen dégg ñu ne dañuy barrer vraiment RN naan route nationale bi. Mais loolu ëpp naa def. Parce que aussi bu ñu ko defee loolu dañuy léser une bonne partie des Sénégalais yi nga xam ne seen yoon newu ci. Donc état bi nañu bàyyi taf yëngal bi ñuy def. Bu fekkente ne dafa am ay travaux, la première d'abord des choses mooy ñi ñuy yëkkati, nañ leen di jox seen xaalis ba mu mët. Léegi nag ñu yëkkati leen, daal fay commencer teg liggéey bi. Su boobaa vraiment coow du ci am.
Macha Allah. APIX ak état bu Sénégal, Hadj Mansour, lañ ci dut baaraam tuuma, seen i impense la ñuy laaj ci phase 2 bi nga xam ne ñoom sumb nañu ko.
Moo ne boo demee ca ndaje yi ñuy def ak taskatu xibaar yi, di waajal di leen présenter projet yooyu, dañu ciy tuddaale indemnité yu ñuy jox ñi doon ay victimes ci yooyu lay projet.
Tout à fait.
Ana xaalis bi? Weñ it weñ dakkul. Courant manqué wul. Ouvrier manqué wul, machine manqué wul, pelle manqué wul, béton manqué wul, fer manqué wul. Kon xaalis bi ñuy jox sëñ Saliou mu nekk victime moo manqué. Tayef la. Dañu leen a bëgg te jox seen xaalis. Nit nag bu la dëkkee di ñaanal pour nga diñee, bu deselee itam du la sédd. Loolu mooy problème bi, c'est-à-dire que état bi dañu leen di poser ay question: pourquoi misérabilité bi Sénégal yi dund neex leen? Comme waa Ama Sénégal ni ñu koy dundee, comme waa SIAS ni ñu koy dundee, comme yeneen victimes yu TER yi ni ñu koy dundee, comme victime yu BRT yi ni ñu koy dundee. Fii la ñu toog Sénégal, am quartier boo xam ni ay bisu lëmm seen robinet day xel ndoxum douche. Ñu dénoncé ko, wax ko, mujjul fenn, amul benn indemnité bu ñu jox qui que ce soit. Amul benn kalaame bu ci am. Loolu ku ko ñemee def ci réew bu sérieux, daaneel ay dëkkuwaay nit, mu toppaat sa ginnaaw di daw naan la jox ma fu ma dëkk. Mais état ni mu amee droit soxla fi nga dëkk ñëw nangu ko, noonu nga amee droit balaa mu la fa yëkkati utal la foo dëkk. Jamonoy Abdoulaye Wade, li Abdoulaye Wade daaneel TER bi daaneelu ko bi muy defar autoroute à péage bi. Tey ñu Abdoulaye Wade yëkkati woon pratiquement ñoo ngandal ville yu mel ni Sindia, Diass, Ngekoox, Saly, parce que ñi ëpp foofu la ñu am kër.
Tout à fait.
Parce que ku ne li ñu la jox jënd nga ci kër ba tabax ko, dugg fa ak sa njaboot, kër gu gën a yaatu sax.
Ba desal.
Ba desal. Waaw, mais la moo tey ñii def ko? Gis nga nag, boo nekkee jaboot, bàyyi moom du nay. Non, bàyyi du nay. Dëgg dëgg, bàyyi moom bu nay ak njabootam yooyu. Nañuy jox nit ñi miskin yi seen alal. Yi nekk ay victimes, ñi nekk ay victimes, ginnaaw bu ñu bëggee defal seen projet, xanaa bëgguñu projet bi am barke.
Absolument.
Wala ñuy jiite projet bi doon ay xonq nopp, di ci nguuru. Dañoo ëpp sañ-sañ ñi doon ay victimes. Ma ni nañu moytandiku manifestation yi. Bi ci des mooy directeur bu APIX, li ñu koy tifli nag bari na. Mountaga Sy, li ñu koy tifli bari na. Ay kàddoom li mu ci am problème ak victime yi bari na. Kilifa na fexe ba bu waxee ba noppi, bu ko kenn jamaat baaraam ni ko lii yàgg fi waxoon te amul. Kilifa nay respecté ay kàddoom ci kanam ñu li ñu koy jëm bari na te yëpp engagement yëpp moom moo koy def.
Mi ngi noonu.